Jërë ngeen jëf mbokk yi, 8 waxtu di 8 heures jot ci télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi bu njëkk bi ñu ànd ceeg Fatima Ba Jaxate, ñu nuyooti la.
Ma fayati leen Pape Cheikh. Xibaar yi ñu doore kook wàllu fraude fiscale, koppar gu bëri gu ñu denc ci benn banque bu nekk ci Suisse. Lu ëpp 300 compte sénégalais la ñu fa fekk. Koppar yi ci nekk bu ñu ko xaymaa daanaka jege na 100 milliards ci suñu koppar. Ñu ne nag ay personnalité sénégalaise ñoom ñoo ko moom, ñu ci ëpp doon ay homme d'affaires libano syrien. Koppar yooyu ñu denc ci benn banque bu nekk ci Suisse te banque boobu lee tudd HSBC. Dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci procès bu Karim Wade, Pape Albouri Ndaw moom gën a dugal doomi njiitu réew ba woon, ndax moom expert comptable bi dafa xamle rek ne compte bi nekk ca Singapour moom Karim Wade moom moo ko moom, te koppar yi ci nekkoon te mu xayma ko ci 47 milliards de francs CFA. Loolee nag mu ne ki nga xamante ne moom moo di Pape Mamadou Pouye, Bibo Bourgi ak Tahibou Ndiaye, ñoom ñëpp daanaka jot nañu ci koppar yooyu lee. Moom Pape Albouri Ndaw yemu ca, ndax nee na ci ndorteelu weeru septembre atum 2014 la Karim Wade daal di vidé compte boobu lee ngir rek bañ enquêteurs yi yegg si ba foofee. Ñu ànd ceeg récit Aminata Mbaare Sow.
Tey ji ci suba ñu ngi doon waxtaanee ci procès bu Karim Wade compte Singapour bi ñuy lam-laamee ne am na wala amul. Kii di Pape Albouri Ndaw di expert comptable bi commission d'instruction bu waa CREI yi yabaloon ngir mu def enquête yi, moom nee na compte Singapour boobule am na te am na lu toll ci 47 milliards ci suñuy xaalis bu fa nekk. Expert comptable bi teg ci ne xaalis boobu mu ngi jógee ci ay société yu ci mel ni Dubai Ceramic, Blackbird Investment ak China Holding International. Nee na tamit ci biir compte boobule am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, jot nañ leen ci may xaalis, bokk na ci Bibo Bourgi, Pape Mamadou Pouye, ci lu toll ci 1 milliard ci suñu xaalis. Mu xam ne tamit Tahibou Ndiaye jot na lu jege 1 milliard ci suñu xaalis, te nee nañu transfert yooyu yëpp nag ñu ngi ko defee ca banque bu ñu duppee China Angsung. Mu fàttali tamit mouvement yooyu la ñu ngi ko defee diggante 15 décembre 2011. Pape Albouri Ndaw teg ci ne Karim Wade ak i ñooñam, ginnaaw bi ñu xamee ne enquêteur sénégalais dañuy dem ngir xam ndax compte Singapour boobule am na wala déet, ñoom dañoo daal di génne xaalis bi nekkoon ci compte boobule yóbbu ko feneen ba pare daal di brouiller piste yi ngir enquêteurs yi bu ñu ñëwee duñ fa fekk dara.
Aminata Mbaare Sow ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci chef présumé de gang bi ñu jàppoon ca Thiès, moom nag Dame Ka ñàkk bakkanam ca commissariat central bu Thiès. Njabootam nag njort ne dañu ko fitnaal ba mu mujj ñàkk bakkanam, ba tax na ñu ne dinañ porter plainte, donte sax autopsie bi wane na ni wàllu cardiaque daal moom moo ko faatu, waaye ñu ne loolu ñoom seen xel jàpp ko. Lu ñu jàpp moo di ne dañ ko torturer ci biir prison boobule ñu ko dencoon. Loolee nag ci commissariat central bi. Loolee nag ñu ne day indiwaat rek coow li nga xamante ne nemmeeku nañ ko fi ay fan yu ñu génn, maanaam ay nit yi faatu ci kaso yi. Loolee di wane itam ne dafa am solo rek bu ñu leen tegee loxo, avocat yi teew seen wet, comme ça ñu mën leen a gis, xam ci yan anam la ñu yegsee foofule ci commissariat bi. Kenn ci ñoom di maître Bamba Cissé ne loolu bokk na sax ci li nga xamante ne UEMOA sàkku na ko ci réew yi sekk boobule kuréel, nekk léegi képp koo xamante ne tegati nañ la loxo ci 2 fan yi mujj, nañ la rek daal di indil ab avocat mu daal di la taxawu, su ko defee ñu xam ci yan anam nga yegsee ci commissariat bi. Loolee it dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Lu ko dalee 15 ci weeru février dinañ rek dakkal importation pomme de terre bi fii ci Sénégal, muy loo xamante ne nag ñi ci yëngu am ci gis-gis bu wute. Ñeneen ñi jàpp nañ ne lu jaar yoon la ndax nguur gi da leen a bëgg jàppale. Loolee ñeneen ñi gisewuñ ko noonu, jàpp nañ ne seeni mbir du doxati. Te it sax nag pomme de terre bi nga xamante ne fii lañ koy bayee ci Sénégal, qualité bi daanaka demeewut noonu. Ñu teewlu ci reportage Pape Ndéri Fall.
Yi jël nañu dogal ajandi dugal pomme de terre fii sunum réew li ko dalee 15 ci weeru février bi le ci diiru ko 4 weer. Ñi daan dugal pomme de terre ci dëkk bi le ñoom di naqarlu gile dogal, teg ci ne ñoom qualité pomme de terre bi ñuy bayee sunum réew dara baaxu ci.
Importé moom wax dëgg yàlla day julli gàncax suñu liggéey, ndax importé mooy suñu liggéey. Pomme de terre tubaab rek la ñuy jaay, duñ jaay local bi. Local bi day gaaw yàqu ci ñun. Pomme de terre local moom du ma ko jaay moom. Lu mu yàgg-yàgg moom fii 4 mois yi moom du ma jaay benn, damay xaar ba ñu tijji bii moom doo commencé waat, mais duñ jaay local, man moom du ma ko jaay.
Ñiy bay pomme de terre nag ñoom ne gile dogal lu ñuy rafetlu la, ndax ñoom bay nañu loo xam ne dina dundal askan wi ci boobule diir.
Waaw, loolu de bu ñu ko defee dina baax, ndax réew mi ni ñu koy defee ci soble bi di ko arrêté, noonu la ñu ko war a defee ci pomme de terre bi. Bu ma juumulee 2 mois lañ defoon daaw te bi ñuy indiwaat Soble pomme de terre importé bi fekkoon na mu desoon. Kon ren bu ñu ko yokkee ba 4 mois dina baax, parce que xam naa ni li ñu bay ren moo ëpp li ñu béyoon daaw.
Fu pombiteer bi mën a jóge, gérant fast food bi moom nee na da koy jëfandikoo, teg ci di ñu leeral lu tax li ni mel.
Importé bi moom mooy gën a neex a togg parce que bu nekkee local bi day bëri ndox, mais quand même mën nañu utiliser tamit suñuy pomme de terre locale, comme ça ñu développer suñu réew tamit. En fait ñun moom duñ ci am gàllankoor parce que am nañ habitude di ko defar ba mu nice kon.
Dugal pombiteer sunum réew dañ koy ajandi ci diiru 4 weer. Gile àpp nag ëpp lool guddaaw gi nga xam ne ci 2 weer rek la nekkoon. Dogal bile horticulteurs yi rafetlu ko. Importateurs yi nag ñoom ci boobule diir dañuy toog rek xaar ndax dina metti lool ci ñoom nee nañ.
Internet bu njëkk agence yu nguur gi rek ñoo ko daan jëfandikoo. Tey ji nag ku mu neex rek nga daal di cee dugal sa loxo, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gone yi. Léegi sax ñoom ñoo gën a bari lu ñuy jëfandikoo internet, muy loo xamante ne waajur yi nee nañu xam nañ ko, waaye rek xamuñu naka la ñuy def ba mën a contrôler xale yi, xam fu ñuy yem ak naka lañ koy jëfandikoo. Loolee nag jar rek ñu war ci amal ab campagne de sensibilisation ngir rek gën a gindi askan wi, ànd sek ak ay techniciens yoo xamante ne dinañ leen mën a xamal rek naka la ñuy def ba gone yi duñu mën a yegsi ci yenn site yu bon yi. Ñu ànd ci reportage Maimouna Ndiaye, Modou Diop.
Damay xool samay kii nii, samay message ak samay kii, après ma dem YouTube jëm fa xool ay way kii nii, visiter daal, xool nu ma fa mën a gis.
Alassane Gueye di tuut tànk bu nekk ci classe CM2, moom nag dafay faral di connecté wu ci internet, mu ciy bég loolu. Ni Alassane, tuut tànk yu bari ñi ngi connecté wu di def sax loo xam ni seeni waajur foogee wuñ leen ko.
Aw ma temps wu ci internet. Samay gosses danañu connecté, mais en dehors de la maison. Moo tax internet man aw ma ci aucune information.
Am na parents yu am jotu xale yi nag, am na yoo xam ne nag am ñu jotu xale yi. Ragal naa ci kay, am na yenn, am na yoo xamante ne moom doy na waar. It mën nga dugg site yoo xamante ne c'est pas permis xale di ko xool.
Moo ne de am na ay jumtuwaay yu nekk ci internet yoo xam ni mën naa aar tuut tànk bi.
Am na ay outils techniques yoo xam ni mettre nañ en place, notamment Google. Booy naviguer Google en mode safe search, am na yenn contenu yoo xam ne xale yi mën nañ ci bañ a taxaw.
Conseillère technique bi di ñu xamal ni waajur yi ñooy war a di gëstu lu bari.
Il faut que aussi ñu jàngal xale yi lan leen war a def ci internet, lu ñu ci war a def. Am na site yoo xam ne du pour ay situ xale. Donc c'est des sites pour des personnes yu am plus de 18 ans. Donc parents yi aussi war nañ sensibiliser xale yi, wax leen am na site yoo xam waruñu fa dem. Xale yi aussi bu fekkee ni dañ leen intimider lu def leen dara, dañoo wax dem wax ko seen xarit wala seen parent wala éducateur, ñu mën a dem jël ay mesures, contacter police beeg yooyu.
2008 ba tey nag internet toll na foo xam ni foogewuñ ko woon, muy yokkute ci ñu bari, wante ba léegi xale yi ñu ngi ciy loru.
Pape Diop, njiital Bokk Gis-Gis, dina amal ab point de presse tey jii bu 10 waxtu jotee ci siège yu coalition bi lay doon. Moom nag dina rek daal di addu ci actualité nationale bi. Moom Pape Diop, bu 10 waxtu jotee lay doon. Ministère de l'Intérieur ak ambassade bu France bu nekk fii ci Sénégal, ñoom it dinañu amal ab ndaje bu ñu tuddee pacte plan d'action contre le terrorisme, maanaam fexe rek ba tëral ay stratégie yoo xamante ne dina tax ñuy xeex terrorisme fii ci Sénégal waaye itam ci Afrique sowu jant. Loola it bu 10 waxtu jotee lay doon ca ministère de l'Intérieur. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak bilan participation Sénégal ci Coupe d'Afrique bi mujj. Ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ bu ñu dénk wàllu tàggat yaram de Mactar Ba nee na mi ngi xaar rapport bu fédération sénégalaise bu football ngir rek mën cee tirer ay conclusion ci lu jëm nag ci kii nara uutu Alain Giresse ci bopp équipe nationale bi. Moom Mactar Ba ne ñu ngi xaar daal, donte sax am na ay daal CV yoo xamante ne jot nañ koo am, ñu ngi xaar ba noppi soog ko siiwal. Moom Mactar Ba dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Modi Kay.
Moom mënta ñàkk, képp ku dem ci campagne nga am ndam wala nga ñàkk am ndam, war ngaa toog xayma, xoolaat li nga xamante ne moom nga fa dund pour loolu permettre la nga defi jéego jëm ci kanam, parce que loolu mooy solo bi. Solo bi du yàq wala dellu gannaaw, solo bi mooy lépp lu xew nañ ko jël taxaw ci loolu pour que fi ñu jëm ñu bañ a tey am tolof tolof yu mel noonu. Defe naa ne état bi li mu war a def def na ko, fédération ngi def liggéey bi mu war a def, rapport yi ñu jotagum ñu ngi ciy liggéey. Li ci des nag mbiru ñi bu lëkkaloo ci sport bi yëpp la, mouvement associatif, mouvement sportif, ñëpp nañ ànd xalaat ci li nga xamante ne décision bu ñu jël rek na nekk décision boo xam ne day accompagner sportu Sénégal.
Mody Gueye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, fii li ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi. Xanaa di wax rek bu dee am nga xam-xam ci wàllu football, ndax bëggoo jiite gaynde yi.
Yàlla tere, ay wax lay bañ, ay wax lay bañ ak ku ma indil benn coow. Yàlla baax na. En tout cas yàlla nañu am rek coach bu ñu gënal. Bu ko defee dëgg-dëgg ñu mën a quand même li dal Côte d'Ivoire dal Sénégal, kañ lay doon, on ne sait pas. En tout cas ñu ngi koy gént, loolu rek la ñuy ñaan quoi. De toute façon Sénégal, il y a de grands sportifs ah. Am na ci ay ndaanaan yoo xamante ne bu ñu leen dénkoon équipe bi, dëgg-dëgg équipe bi jëm ca kanam. Léegi nag fan la fédération bi jëm wala fan la équipe nationale bu Sénégal jëm, on ne sait pas encore. Yàlla baax na, nañu taaxeerlu rek, croiser les bras.
Croiser les bras.
N'est-ce pas?
D'accord.
Merci, ñu ngi lay gërëm Fatima Ba. Bu 10 heures jotee nga dellu si waat, bu ko defee ñu mën a yaatal xibaar yi. Bu leen fàtte.